Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey ñoo ngi nii toog ak honorable député Massata Samb. Ngeen xam ko bu baax a baax, mu diriger liste intercoalition Jàmm ak Njëriñ bu département de Tivaouane, ànd ko ak jigéen maa jigéen mbay bu CPG bu Tivaouane. Tey nag ñu fas yéene toog ak moom, daan nañ ko def ak moom, man ak Xaasim Samb sama copain ñoo ko war a def sax moo, mais malheureusement woo naa ko ba sonn, jotuma ko. Bon, moo tax tey mun ma ñëw. Dañ lay bàyyi rek nga nuyoo, ñu ngi lay ziar bu baax, mon frère.
Waaw, salaamaaleykum El Hadj, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokku auditeur u Ndokh TV yëpp, di vraiment kontaan ak bég ci vraiment à chaque fois rek bu yi amee nga ñëw ñu waxtaan, xool naka la ñuy apporter ay éclaircissement par rapport ak ñi nga xam ne ñu ngi toog di ñu déglu.
Par rapport ak li nga xamante ni moom nga def nekk député, je crois que 2 ans ngeen def, xaw ma 3 ans, 2 ans ñu dissoudre Assemblée nationale. Naka nga gisee dissoudre boobu ñu dissoudre assemblée?
Waaw, xam nga man yàgg naa koo wax, yàgg naa taxaw ni Assemblée nationale dissolution bi, c'est pas le moment, mais ñi fi nekk xëy na bon ñoom boobu loolu lañ gisoon, parce que tey jii man dama jàpp ni incohérence la woon. Incohérence weesuwul ñun 2022 bi ñuy campagne législative àndoon ak Ousmane Sonko, li mu doon wax mooy majorité mécanique kenn waratu ko am ci Assemblée nationale, mooy defal ñu def, voteel ñu voté, bul voté du ñu voté. Loolu tey mu ko doon wax. Beneen bi ci desit muy wax ni cohabitation dafa war a am ci Assemblée nationale. Cohabitation mooy exécutif beeg législatif bi, maanaam ñu tolloo ay doole ci Assemblée nationale. Beneen bi ci des mu wax ni opposition moom lañ war a jox majorité Assemblée nationale ndax mu mën di contrôler action du gouvernement. Mais tey jii li tax.
Loolu ay wax Ousmane Sonko la woon.
Mais moo wax lépp, VAR yaa ngi fi, yaa ngi dégg. Man du ma ko sosal ci àdduna, moom li mu wax rek lañ koy teg. Xam nga ku ni jonn di wax moom, kenn du ni kii lii waxul lii. Man bon, yooyu vidéo yi mu ngi circuler. Loolu tey soo ko wax, soo ko kiiyee ni majorité mécanique waratu la am ci Sénégal, yow nga dissoudre Assemblée nationale pour wut majorité mécanique, parce que ci discours bu bërki démb wax na ko, nee na fi mu toll nii jox ngeen ñu exécutif, li ñu bëgg mooy ngeen jox ñu majorité Assemblée nationale pour ñu mën a doxal li ñu doxal. Loolu mooy majorité mécanique, mooy maanaam tey jii moom dafa bëgg yóbbu ay député am Assemblée nationale, loi bu mën a génne ak lu mu mënti doon, bu nee leen voté leen ko, ñu voté ko. Te loolu Sénégal waratu la nekk ci étape yooyu, war na dépasser foofu. Sénégal war nan man benn député, maanaam ñu pàcc pàccee ko ba nga xam ni ku ci ne Sénégal moo lay ñor. Buñ xoolee ni lii intérêt Sénégal moo ngi ci, nga voté. Su ci intérêt Sénégal newul, nga ànd ak sa conscience tranquille. Waaw, mais Assemblée nationale ñun dissolution bi bettuñu, parce que dañu def loo xam ne tey ñun suñ dissoudre Assemblée nationale, buñ ñëwee jàkkaarloog waa Tivaouane duñu am gàcce, parce que taxaw nañ ni war a taxawee, mais taxawal nañ Sénégal aussi ci moment yi gënoon a difficile, nga xamante si nii ku ne gisoon na pouvoir bi fi nekkoon ak ni ñu doon doxale, ñu taxaw def face ba Yàlla def ñu jóge fi. Kon donc ñun dissolution Assemblée nationale bettuñu, parce que tey jii wax dëgg Yàlla Tivaouane am nañ fierté lool ci taxawaay bi amoon ñun ci Assemblée nationale.
Jërëjëf. Mais honorable, est-ce que àndoon ak Ousmane Sonko élection législative yi passé, élection législative yi dellu si, nga fas yéene jàkkaarloo ak moom, est-ce que du difficile ci ki nga àndaloon élection yi passé ba tax nga nekk député bii nga war a jàkkaarloo ak moom, est-ce que du difficile ci?
Ci kan lay difficile? Ci man wala ci moom?
Ci moom, est-ce que du difficile ci yow?
Pourquoi moom néew day difficile ci moom?
Non, c'est parce que yow laa toogal moo tax yow laay.
Waaw kay, maanaam gis nga ànd ànd neex na, mais koo ba mu dem ak mbaggam. Gis nga Ousmane Sonko, dinaa ko wax waxati ko, dafa wor ñi mu àndaloon ci Yewwi Askan Wi, parce que daf leen a wor. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Li ma wax dafa leer, daf leen a wor, parce que xam nga lu tax ma ne daf leen a wor? Parce que dafa ànd ak Yewwi Askan Wi ci élection, dafa ci élection locale, charte yi tënk leen, dañuy ànd élection locale, ànd législative, suñu demee ba présidentielle ku ne demal boppam. Ku génn deuxième tour ñëpp jàppale la. Mais yaa xayti soo def suñ Yàlla defee ñu dem nga demal sa bopp, ku ne demal boppam, ba Yàlla def nga dem premier tour. Li gën a rafet, àndoon ngeen ay législative, ngeen ànd nekk am benn groupe parlementaire boo xam ni Yewwi Askan Wi la tudd, ba bi Diomaye di dissoudre Assemblée nationale, ñun 11 députés du PUR ak député Pastef yi, député Déthié Fall, député Aïda Mbodj, député Habib Sy ak Ahmed Aïdara, ñun ñëpp ñoo defandoo woon bloc Di leen soutenir ci bépp côté. Bi ñuy dissoudre assemblée, yëgalul ñu, tinuñu, woowuñu suñuy responsable parti ni leen ñun kat assemblée bi ñoo ko àndoon, mais Diomaye da koy dissoudre nanga. Waxuñu ci kenn. Même les députés de Pastef avisé wuñ leen ci dara. Dañoo xëy woote DPG comme li mu defoon, maa waxoon waxeet ji Ablaye defoon la defaat. Te loolu, président de la République bu ko def, di nga subir les conséquences, parce que baatu président du baat boo xam ne day ñëw di varier. Yaa ngi dégg? Mais lu mel noonu, soo ko àndeek say nawle te nu mënoon a génn def ni waa ñeneen ak ñeneen def, ànd ak ñoom ba assemblée ñu beddeeku former seen groupe parlementaire. Ñun mënoon nañoo def noonu, ànd ak ñeneen former groupe parlementaire, parce que ñun amoon nañ 11 députés, buñ ci dolli woon ñeneen muy 15 rek, ñu am groupe parlementaire. Mais defuñu ko parce que ay gor lan, ñun àndu nawle lan doon àndeek ñoom. Mais biñ tasee assemblée nationale, li gënoon a rafetit nga ne ah, ñii kat àndoon na ak ñoom gagné ay législative, ñu ànd gouverner ndoo assemblée nationale, xeex ko juste du début à la fin. Naa leen woo ni leen nangam, waxuma sax dara, mais xoolal le président du parti PUR, Serigne Moustapha Sy, li mu daj ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xëy xëy dem au pouvoir, jekki-jekki zappe Serigne Moustapha, jéemu koo lijjën. Serigne Moustapha, xam nga ni moo Serigne Moustapha ku muy àndal moo lay jariñ, mais yow mënoo koo jariñ dara. Serigne Moustapha moo jariñ Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko munta taxaw ni lii laa jariñ Serigne Moustapha. Kon donc kooku ci moment yi mu gënee difficile, su la taxawoo daj ci yow lu ne, nga dem au pouvoir rek foog ni yow fi mu nii sax ngay laaf, man ngaa naaw, mënagul a naaw de. Gis nga assemblée nationale, tant que amoo fa majorité, ah, yaag mbëtt mi di raam yéen a yam. Te gis nga fi mu toll nii, la mu wax ni le 24 mars, fu mu fekkoon waaye na fa toog, na fexe ba na ko assumer ba bu amul majorité assemblée nationale, bu mu topp ci ginnaaw kenn di daw naan ko non, tey ngeen na ñëw voter loi bi nangam. Parce que nit nag boo da ngay say responsabilité da nga koy assumer. Mais gis naa ni assumer gun ko, parce que lan waxoon ñu ngi cay dellu ginnaaw, parce que ñu ngi wër di dem fu ne ñu fay dugg di ñi nga xam ne sax ñoo fi newoon régime précédent bi nga xam ñoo fi jógee, ñu ngi daw ci ñoom di wut ay maire ak ku nekk. Ñun xam nañ lépp fi ñuy dem fépp di négocier ba ci Tivaouane gi xam nañ ko. Kon loolu kay, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo am doole, Yàlla rek moo am doole.
Ok, honorable, est-ce que par exemple tey jii au niveau de Tivaouane, xam nga ruq yi nga war a dugg par exemple pour li nga amoon ci élection législative yi passé, yaa ngi diagnostic ruq yi nga war a dugg par exemple, waxtaan ak ñoom pour ñu voter leen massivement ci élection yi di ñëw?
El Hadj, ñun Tivaouane la ñu juddoo, yaroo fi, màgge fi, jànge fi ba classe su terminale. Xam nga kon ñun xam nañ Tivaouane. Amul lenn lu ñu waay gën a maîtriser fii ci Tivaouane. Gis nga ñi ñu jàkkaarlool ñii, 10 nit amuñu ko Tivaouane. Man maa wax.
Pastef, waa Pastef.
Dama ne waa Pastef ñun.
Waa Pastef am nañ doole de.
De waaye da nga may déglu, da nga may.
Présidentielle yi ñoo ko gagné 100 % de.
Ñoom fi mu toll nii, non, xam nga élection présidentielle loolu du barème, loolu kenn du ci basé wu. Élection yi passé nii, non, kenn du ci basé parce que ñëpp bëggoon changement. Ñun ñii sax suñu parti, gis nga ni am na ñeneen ñoo xam ni peut-être xëy na votel nañ keneen, parce que nit ñi ñoo soxla woon changement. Le président du parti daf ni ñii fi toog buñ seetaanetee ban continuer di fi toog, mag ñi génn ci ñun. Looloo tax nit ñi demoon nañ benn instant ñoom daal na fi waa ji jóge rek. Mais ñun ànd nañoo ak Pastef, te li may wax ñoom les responsables communal xam nañ li may wax.
Waa Pastef yu Tivaouane yi.
Dama ni ñu nag waa Pastef ànd nañ élection locale, ànd élection législative.
Fii au niveau de Tivaouane.
Dama ni fii ci Tivaouane, dama ni responsable communal yi nekk fii ak yu départemental yi ànd na noog ñun PUR, xam nan kan mooy PUR ci Tivaouane. Ñoom déggoo man la 20 nit yu dajaloo mënuñu koo dajale.
Waa Pastef.
Waaye yow man El Hadj, xam nga c'est-à-dire.
Mais honorable.
El Hadj, dama lay expliquer nga comprendre. Gis nga ñoom tey jii bu ci campagne yi, bis bu Ousmane Sonko, bis bu leen Ousmane Sonko ne du ma jaar Tivaouane, wallaay duñ génn, parce que amuñu fit bi. Xam na ni amuñu fi dara, parce que ñun gënuñu ñoo tekki ci Tivaouane, gënuñu ñoo xam Tivaouane, gënuñu ñoo dëkk Tivaouane. Ñun Tivaouane, waxuma la ci coalition bi ne, mais PUR dafa am base fii Tivaouane. Élection présidentielle yi passé, ñun suñu bopp lan demal te ñoo jël troisième. Ñoom ñu def ay coalition bi Diomaye président génnee, Amadou Ba topp ci, fu ñu dem PUR jël troisième fépp nag ci département Tivaouane. Ñoom nan demal seen bopp, demal nañ seen bopp fi mu toll nii, te demal seen bopp gi demal goo xam ni yow yaa ngi jaaraat ci suuf di xëcc ay nit naan leen yow la nga wàcc woon moom nga lekkaat. Dama ni la man maay wax ak yow, man maa ni la Pastef suñ ni woon dañuy organiser meeting fii tey, ñoom waa commune, billaahi du fees. Te li ma wax man xam naa ko.
Maanaam organiser meeting boo xamante ne Ousmane Sonko du ñëw.
Nan ko def seet, buñ weddee li ma leen wax, ñoom nan woote meeting, man ma woote meeting. Man xam nga, c'est-à-dire gis nga di mbubboo benn nit amul njariñ te gis.
Mais honorable, ñeme nga waa Pastef trop nag, waa Pastef Tivaouane yi quoi.
Non, ñemewu ma leen parce que xamante nan, ànd nan dem ay élection. Wax naa leen ko ba tàyyi. Am na sunu benn nun koy waxee bi élection yi passé, ñuy def évaluation, jote naa fa ak ñoom sax. Man leen: mais yéen ñu ngi ànd di campagne ci local yi, mais fu ñu dem yéen ngeen di dugg di jël ay numéro, ay contact ak nangam ak i nangam. Ñëw leen assumer ñu campagne ndoo, gañeendoo moo gën. Ñun dañ daan mobiliser, ñoom ay benn, ñaar, ñetti responsable, ba campagne yi jeex ñoo daan ànd ak ñun. Amul benn jeune Pastef bu mës a ñëw, yaa ngi dégg, comme ni ko PUR di mobiliser ci biir Tivaouane. Man maay wax ak yow, te li may wax ku ko weddi na ñëw fii. Mais ñun moment boobu ñoo ne woon candidat, nekk ko ci local yeeg législative yi, doon nan ànd ak ñun de yenn responsable. Mais dama ni la mobilisation bi tax ñu naan mobilisation, ñu naan parti bii mën na gagner fii commune bi wala nangam am na doole. Ñoom vent wu Sonko rek moo leen may li ñu am nii ci présidentielle yi de.
Maanaam bu dul Sonko du ñu am dara.
Waaye dama ni na bu Sonko nee du ma ñëw, ñu bënn seeni bët di jooy. Man maa la wax lii, parce que même bu ñëwee sax Masata da leen di tëcc fii. Man maa la wax lii parce que man damaa jëfal Tiwaawan ñu gis, te foog naa ni loolu mooy li am solo. Man damaa jëfal Tiwaawan ñu gis. Ñoom nag bon, buñ ñëwee kun mën a taxaw dañ lay dig rek noo diw suñ ko liiwee dina bu demee nangam ak i nangam. Ñun dañoo jëf, ñun 2 ans rek lañ def assemblée de.
Mais lan ngay wax ci investiture Pastef par exemple? Parce que jël nañ fi benn xale bu brave boo xamante ni Grace Faye, mën naa wax ni moo njëkk a bokk ci jigéen ci Tivaouane ci wàllu Pastef, di koo xamante ni vraiment ràññee nañ ko ci njàmbaaram ci Pastef bu baax a baax. Keneen ki vraiment miinuma ko trop, mais dégg naa Daaru Xudoos la dëkk. Naka nga waxee ci investiture boobu?
Waaw, investiture bi li ma ciy wax rek mooy le fait que ñu zappé Tivaouane, parce que Tivaouane chef lieu département la. El Hadj Goulet ci élection législative, parti au pouvoir, commune Tivaouane investir fi kenn ci niveau national ak ci niveau départemental.
Mais Grace Faye Tivaouane la dëkk.
Non El Hadj, gis nga jigéen lan lañ wax? Jigéen dëkkul fenn, fa muy sëyi la dëkk, n'est-ce pas? Du loolu lan wax? Ñun ñi ñëpp am nañ ay sœurs yu jigéen, mais bu ñu xësee sëyi jeex nañ, dootoo leen compter ci ñi dëkk ci kër gi. Am Non, damaa bëgg a wax ni ma Grâce dañ ko investir en tant que membre bu Pastef bu Mboro, mais investiruñ ko en tant que membre Pastef bu Tivaouane.
Loo bëgg a wax foofu?
Nañu waxante dëgg, c'est-à-dire gis nga nit, man daal li ma gëm mooy nit da ngay assumer say responsabilités. Man du ma ni Grâce dëkkul woon Tivaouane.
Grâce fi la juddoo, fi la yaroo, fi la milité, fi la defee lépp, honorable.
Mais dama ni El Hadj, xam nga boo gisee dan naan commune Tivaouane, commune Mboro, est-ce que Grâce ci bureau politique gu Tivaouane la bokk? Maanaam bureau communal Tivaouane, est-ce que ci la bokk? C'est-à-dire il faut que foofu ngay xoolee. Mënoo ni yow yaa ngi militer. Man aw ma ak moom benn problème, sama sœur la, wax dëgg Yàlla jàmm leen seq. Mais dama ni ci côté man waxuma ci kiyam, mais dama ni déedéet, mais dama ni Tivaouane, le fait que ñu gis nga tey jii El Hadj, xam nga Cheikh Tidiane Gaye Pastef la bokk, mais man xam naa ni man ëpp ma ko mérite ci Tivaouane. Waaw, parce que man xam naa ni xëy na damaa dem Assemblée nationale rek, mais xam naa ni moom it même bu demoon Assemblée nationale, njàmbaar gu ma am Cheikh Tidiane Gaye dina ko am, parce que gis naa li mi, parce que gis nga nit, gis nga am naa gile mu nga gànnaar, loolu waxuñu ko. Maanaam nit gis nga même ki laa naan la dama lay may ndékki, may la ko, su la diggee añ di nga ko gëm. Cheikh Tidiane Gaye li tax man ma gëm ni su newoon député, parce que sunu intérêt lay doon ñun ñëpp, parce que xam naa ni du taxaw mukk assemblée di nelaw mbaa muy ñàkk fayda. Mais tey jii kooku avant daray daw da ngay gis ci doodaan yeeg ci école yeeg fu nekk mu ngi fay dugg, yaa ngi dégg, di toppatoo nit ñi, toppatoo Tivaouane, bëgg Tivaouane. Mais kooku tey di nga ko am Tivaouane. Tivaouane manque de considération la waa Pastef wane ci Tivaouane, maanaam wane nan ni Tivaouane yéen, yaa ngi dégg, yéen soxlawul ñu leen wutal ku leen di waxal. Xam naa na dañoo jàpp ni comme Massata nga fa moom da leen di duma demaat toogal leen, xam naa loolu lan tàyyi waaw.
Man nga yaakaar loola waral investir fi góor? Parce que investir nañ fi jigéen.
Bien sûr, investi ban jigéen lañ fi investir?
Grâce.
Grâce Mboro lañ ko investir, El Hadj.
Mais bureau politique Tivaouane la bokk, Massata.
Nan la bokkee bureau politique Tivaouane?
Ah, man de ci réunion Tivaouane yi laa ko gis vraiment ci affaire.
Mais est-ce que du réunion départementale? Xam réunion départementale mën nañ ko woowee Tivaouane. Grâce mënul di sëy Mboro ba pare di bokk ci instance su bureau communal Tivaouane. Loolu amul sens. Mu nekk Mboro kay maaye foofu, jéem a créer foofu, comme moom ancien la. Du moins mën na faa nekk. Ah, man loolu laa gis, mais Tivaouane daal dañ ko zappé. Xam nga yow yaa ngi gis ci réseaux sociaux yi, yow yaa ngi dégg lépp. El Hadj, yow journaliste nga, xam nga ni Tivaouane moom ñëpp a mer fi mu toll nii. Li ndax li leen Ousmane Sonko def mooy maanaam jàppewul Tivaouane comme ni mu jàppe dëkk yëpp. Am na yeneen dëkk yoo xam ni am na ay titulaires yu fa. Cheikh Thioro Mbacké Touba nekkul tête de liste. Mais lu toll ni Tivaouane ak ni mu mel, nga nekk parti au pouvoir, benn jeune dugaloo ko ndax di xaw ma dañ doon xeexante, xaw ma ba rey seen bopp. Loolu la.
Mais beneen affaire bi ma bëgg ñu wax ko mooy sa ànd ak le président Demba Diop Sy. Mais noo dundee loolu, honorable, yaag Diop Sy? Parce que bu fan yi seetaan naa leen barki démb, yéen ñaan ngeen taxaw, nga wax wax bu rafet, mu wax wax bu rafet. Naka nga gisee sa àndaat ak Diop Sy? Est-ce que sóoroon nga ko ci sa àddina?
Mais gis nga El Hadj, gis nga man toujours rek damay séddi ëllëg liy ñëw. Man Diop Sy, est-ce que mës ngeen a dégg vidéo bu ma ko dépassé, wala ma wax ci personnage am, wala ma wax ci loo xam ni vie privée am la, wala leneen ak leneen? Mësula am. Diop Sy, fu ngeen déggoon ma attaqué ko rek, ci gestion maire Tivaouane la. Yow laaj nga ma maintes fois ni ma ndax da ngaa am ak problème Diop Sy, ma ne la Yàlla xam na ni si aw ma ak moom benn problème. Waxuma lu ma lu lenn loo xam ne lu tax maa ngi moom ñu am problème, man it waxuma ko lu tax ñu am problème. Mais en tant que le maire de la ville de Tivaouane, man ci laa doon waxee ak moom. Léegi nag El Hadj, Yàlla moo sàkk ay nitam. Yàlla moo xam ki baax, Yàlla moo xam ki jub, Yàlla moo xam ki xolam rafet. Man du ma taxaw ni benn nit ci kaw suuf ni la man maa la gën. Loolu du ma ko def, parce que xaw ma lan la Yàlla dëxëñ ci nit kooku te man xaw ma ko. Comprendre nga? Moo tax ànd ak Diop Sy ci ñu bokk ko intercoalition boole ñu, man aw ma ci benn regret, aw ma ci lu may crainte wala dara, parce que politique moo demee noonu. Yaa ngi may dégg? Diine ji mosoo gis wala boog baritul nga gis jekki-jekki, yaa ngi dégg, kee nekk benn tarixa, jekki-jekki transhumé dem beneen tarixa nangam. Loolu wax loolu doo daanaka bariwul loo koy gis. Yaa ngi dégg? Mais politique lan wax. Xam nga politique moom ay parti la, dañ leen a constituer ci ay règlement ak ay charte ak nangam nangam. Ba pare toujours enjeu politique day changer. Xam nga man suñ may laaj ci maag Diop Sy, jéggi fi Mimi Touré ak Ousmane Sonko ak waa Pastef, wax dëgg Yàlla man dama naan mais ñi ay reelan ma def. Parce que man Diop Sy, man dañ ma yóbbu assemblée, ma nekk député. Lan mooy député? Yaay représenté waa Tivaouane. Représentant bi ma nekk au niveau de l'assemblée, mais commune Tivaouane dañ cee bokk. Commune Tivaouane, maire, le maire Demba Diop Sy moo nekk maire bi. Waa léegi El Hadj, man su ma nekkee député, benn nit woo ma wala ma constaté ci Tivaouane nii nin war a doxalee ci gestion municipalité bi am na jafe-jafe, waaw, du ma taxaw wax ko. Xam nga dinaa taxaw nit nii ak nii ak nii.
Waaw, léegi ko doon waxee nag mettiwul quoi.
Non, na la kañ la metti?
Honorable nag da nga daan dóor xeer yu saf sap nga daan dóor nag.
Man xeer man noo defal ndànk man.
Honorable, xeer yu mujj yi presque du ay xeer, ay jaasi la.
Déedéet, non, loolu non, loolu maanaam gis nga tubaab dafa am lu naan sens propre, am sens figuré. Maanaam mooy junju. Parfois di nga junj, parfois nga jaar ci digg bi leeral. Li ma mujj woon wax loolu ay olof la, ay olof la. Niveau de maanaam niveau bi nga xamante si nii peut-être Tivaouane ñu mu ngi ko doon amee ay jafe-jafe. Loolu laa mesurer rek, am lu ma ko méngaleel, mais pas moom. Yàqu-yàqu yi laa méngaleel, mais pas moom.
Mais est-ce que nag ñi ngeen opposé duñ jàpp ci yàqu-yàqu yooyu pour contrer leen ko?
Mënuñu ci dara. Xam nga lu tax? Élection yii du élection Ousmane Sonko, du élection Bassirou Diomaye, du élection keneen ak keneen. Élection gox-goxaat la. Tivaouane ñooy tànnaat ku leen war a mën a taxawal. Bu làmp manqué fii, bu làmp manqué kër Baaba Alima, bu làmp ma bu tali manqué nun koy waxee Njaxate Njaasaan, bu tali manqué Kuul, bu tali manqué Mbayeen ak Ngañ Juuf, tali Pekkees baak yooyu, ki Tivaouane di désigner Mooy taxaw ak ministre yi nga xam ni ñoom la loolu concerné, mu taxaw di leen wax jafe-jafe yi pour ñu régler ko. Yaa ngi may dégg? Kon du élection Ousmane Sonko. Xam nga Sonko nag moom mën na fee ñëw di jéem a cenc mayen quoi, ñëw naan leen joxoñ naa kii, voté leen ko. Mais gis nga Ousmane Sonko na yem fi mu war a yem. Yoonam nekkul ci ku muy désigner Tivaouane. Tivaouane ñooy désigner seen bopp. Est-ce que yaa ngi may dégg? Tivaouane ñooy désigner ki leen doy. Moom su amee lu muy désigner waate wala nanga, mais na dem Ziguinchor ga mu dëkk. Foofu man na faa taxaw ni man, parce que nan xam ni kon kii, parce que mais fii ñun ñoo dëkk Tivaouane, moom dëkkul Tivaouane. Ñun ñooy xool ki ñu doy, ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Yaa ngi may dégg? Kon donc Tivaouane nañ xippi seeni bët, xoolaat, xam ni bu fi kenn ñëw naan leen kii laa joxoñ ak joxe naa ndigal. Fii kenn amul ndigal bu muy appliquer ci kenn, benn politicien. Ñun dañuy xool ki nga xam ni amal nañu njariñ su demee Tivaouane, parce que moom Sonko du mës a dem assemblée taxaw naan Tivaouane tali bi, xanaa xam lu xew Tivaouane. Boo ko ne woon ban koñ a nekk Tivaouane sax xamu ko. Kon kooku wax dëgg Yàlla na maandu ci suñuy, na maandu ci maanaam élection législative yii ci Tivaouane. Moom la gars yi di mbubboo fi mu toll nii, bu leen bàyyee.
Bu dégg li ngay wax, dafa mel ni da ngay ragal Ousmane Sonko ñëw fi. Bu ñëwee fi day yokk doole waa Pastef yi.
Man yooyu nag.
Dafa mel ni xam nga waa ji nag quoi.
El Hadj, xam nga nit ku nekk am nga niveau de conscience. Am na ñoo xam ni maanaam xam nañ kan mooy Ousmane Sonko, comprendre nga? Xam nañ ni bon show bari mën naa show nangam ak i nangam, comprendre nga? Am na ñoo xam ni nag peut-être xëy na bu ñëwee ni leen ah waaw nii nangam di tenir benn discours, yaa ngi dégg? Ñi bokk Pastef laa wax nag, waxuma waa Tivaouane. Ñoom ñu man dama ni ñi bokk Pastef sax man lan war a votel, ndax taxaw nan ba taay tàgg ma ni ma honorable yow, non yow amoo morom. Maanaam ñi bokk Pastef ñii, pour wan la incohérence bi ne ci ñoom. Maanaam tey mënoo wax nit ki lu ne sa waay tagg ko fu ne, taxawal nga Tivaouane nu kenn musul taxawale Tivaouane. Démb am na ko ma woo Pastef, loolu laa dama ni ko yow maanaam bu fekkee logique pour logique, yow man nga war a votel yow. Léegi nag li tax man mënumaa ragal Ousmane Sonko, parce que man maa liggéeyal Tivaouane, moom liggéeyalagul Tivaouane de. Ousmane Sonko lan la liggéeyal Tivaouane? Man maa liggéeyal Tivaouane, parce que man la waa Tivaouane di wax di dégg la ma leen lan may yóbbante, ma leen koy taxawal.
Est-ce que daf ñoo tànnal grâce pour mu dem liggéey lu ñu Tivaouane?
Waay waay yooyu.
Tànnal nu Tivaouane, tànnal nu grâce ah.
Oui, ma Angleterre bokkul ak pomme de terre de. Yow xam nga man Massata kenn du ko am.
Kan mooy Angleterre?
Mais xoolal rek, xoolal yow. Non El Hadj, non, c'est-à-dire xam nga gis nga démb def naa benn live, dama demoon doon def ay thé débat, njëkke ko Fogny ba 3h30 du matin, maa nga biir Fogny di naan, gars yi toog ak ñoom ñuy ataaye. Dafa dem ba maanaam direct bi ñu doon def ci TikTok bi, gars yi dañ doon buuxante pour bëgg a wax ak man. Même waa Pastef yi, ku ci jël li ngay njëkk a wax, ñun moom wax dëgg Yàlla sa taxawaay Tivaouane amul lenn luñ ciy wax, mais nag ñun Pastef la ñu bokk, wax dëgg Yàlla Pastef la, mais yow taxawal nga Tivaouane nu kenn musul taxawale Tivaouane. Mais loolu rek moo ci neex. Dem na ba da ngay gis gars yi ci biir TikTok bi, ga ngay gis gars yi naan sawaay teg maa may ma wax ba pare nga door a wax. Ñun ñoo mujj dagg laay bi parce que boobu guddi na, 3h30 du matin. Te noonu lañ koy toppee ci koñ yëpp bu soobee Yàlla, dem toog wax ak nit ñi.
Kon fi mu toll nii pare nga.
Mooy El Hadj, ñun.
Ana maa jigéen mbay, yéen a ngi yéen waxtaan ngeen yéen ñi?
Si, waxtaan nan, ñu ngi déggante téléphone. Ah mais
Noo ko gisee en tant que responsable bu jigéen?
Non, elle est pertinente. Maanaam boo gisee ni muy waxee nga xam ni am na lu ne ci moom loo xam.
Brave dame, waaw.
Moom laa wax, am na lu ne Lu mën a génn.
ku dëggu.
Waaw, man xam naa ni gaynde la bu taxawee moom, voilà, bu taxawee mën naa génne dara, parce que maanaam nit moom soo amee benn franchise bi, am maanaam benn taxawaay bi rek, am benn charisme bi ak caractère bi, di nga mën a, parce que gis nga député El Hadj, ku foog ni daa yomb ba dem assemblée, ban rappel la nga war a dox romb nit ñi. Gis nga foofu soo doonul maanaam ku dëgër dëgg, say tànk foofu lay dem.
Non, bu dee loolu moom maa jigéen mën na ko, ndax moom dong laa laan gis ci CPG mu ñemee affronter Diop si, wax ko réalité yi ko kenn ñemewu la wax.
Mais loolu nag mooy nit. Gis nga loolu mooy nit, El Hadj. Li tax ñu tànn ko, xam naa ni critères yooyu ci la bokk. Voilà, loolu nag tey jii ñun tey jii doo gis ku mel ni Massata, nga xam ni ministre bu mën a taxaw. Man su ma masaan jóg assemblée di wax, sama collègue député sax ñoom dañuy tiit, ñoom ñooy gën a tiit sax ñi ministres yi, parce que xam nañ ni man samay dëgg du ma ko làq-làqal, ni mu amee noonu laa koy waxee, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Dama daan war a dem wax, yenn député yi dañuy ñëw di ma dànkaafu.
Ndax man non, honorable, xoolal kii rek, ndànk rek, nangam nangam. Mais man li may wax dama ko maîtriser, parce que xam naa ni Tivaouane laa dëkk, département bi maaye naa fépp, dem naa fépp. Amul dem parfois ma tudd benn dëkk, gars yi naan mais dëkk bii Tivaouane la ne. Man leen effectivement, parce que ba may campagne dama faa dem, ñu wax ma seeni soxla. Kon ñooñu doo leen fàtte. Maanaam gis nga, bu dee dëgg rek lan bëgg, maanaam man.
Yow yaay député Tivaouane.
Kenn ku may taxawal fii ci Tivaouane.
Te doo ko gagné.
Moo yow nañ bàyyi ba le 17.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi tey waxtaan bi du gudd, foofu la ñu am. Honorable, kontaan naa trop vraiment. Ku la dégg xam ne nit ku am détermination mooy wax, nit ku bëgg Tivaouane, nit koo xamante ni vraiment bu sañoon Tivaouane dañ ko koy jox mu soppi ko or. Loolu moom ñëpp a ko wax, ñëpp a gëm ni problème boo am Assemblée nationale Tivaouane a ko waral. Kon vraiment ñun waa Tivaouane ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, mais nag di la wax ni la aussi grâce feeñ ci yoon wi di ñëw. Grâce gi ñëw.
Dama ni man Ousmane Sonko sax ñëwewuma Tivaouane. Man El Hadj, gis nga bi ma taxawee Assemblée nationale ni leen man ku ma laal yaag waa Tivaouane la, mais daa am fu dëgër fu ma ko teg, parce que man damaa dëkk Tivaouane, samay waajur dëkk fii. Ku ne xam na kuy Mayacine Samb fii ci Tivaouane, ku ne xam na kii sama président du parti, maanaam ni mu mel ci Tivaouane, muy Serigne Moustapha. Ku ne xam na man taxawaay bi ma am ci Tivaouane. Man Tivaouane, El Hadj, damaa jaral lu ne. Xam nga maanaam ki nga xam ni tey bu Tivaouane taxawoon léegi, yow sa bakkan mën nga koo jël jaay ko, ak ñi nga xam ni bu taxawoon ñu lalli daw, kooku du ngeen bokk. Xam nga man li ne ci man xam naa ko. Man xam naa ni ñii taxaw fii naan ay candidat lañu, yaa ngi dégg, man yamunuma fii, parce que li ma ñeme, maanaam courage bi ma am, wallaahi amuñu ko, parce que xam naa leen, Tivaouane lañ dëkkandoo. Maa ngi gis ay ñuy coow, xaw ma nan Camara candidat la, maa ngi ko dégg mu naan xaw na la tudd sax candidat bi Camara, man xaw ma ko sax. Maa ngi dégg may sànni xeer, mais ñun waruñoo sànnante xeer suñu biir quoi. Am na loo xam ni man de wax dëgg Yàlla, man ku ko respecté laa, parce que gis naa ni ku dal la. Mais démb moom bi ma ko gisee mu naan non, am na ay député yu taxaw fii daan kii di sànnante xeer nangam ak i nangam. Tivaouane dama gëm ni ñun waa Tivaouane waruñu nekk di sànni. Xam nga man grâce déggoo grâce ma du ma fi ne di ko sànni xeer, xalaatuma ko. Man maanaam ku dëkk Tivaouane, ni ma bëggee Tivaouane laa lay bëggee. Est-ce que yaa may dégg? Ku fi nekk candidat am nga droit nekk candidat. Élection yi day jeex, nan ci waxante lu rafet. Yaa ngi dégg? Jarul di attaquer Massata, te Massata démb yow làqatu nga ci ruq, kontaan ci moom ci ni muy défendre Tivaouane. Man amul benn candidat bu may taxaw nga tuddal ma ko, ma naan la noo kii du dara wala nangam, parce que doomu Tivaouane la, xëy na bëgg Tivaouane mën a tax ñu investir ko wala mu bëgg a dem. Yaa ngi dégg? Kon donc na rafet, jarul yuuxu yéeg, jarul di bon. Xam ngeen ni bon Massata laa war a jàkkaarloo rek. Xam nga ni mënumaa taxaw fenn naan Massata liggéeyalu Tivaouane, loolu kenn sañu ko. Nee naa loolu boo ko doon def sax yow say bët day jooy, parce que say bët day rus quoi, sa làmmiñ day rus, du ko ñemee wax. Mais mu la neexee nga taxaw wax leen lenn dong lan man lan am argument mooy Diop Sy quoi. Te Diop Sy nag wax dëgg Yàlla ak lu bon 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 bon, man dama ko doon tàkkale rek en tant que ni muy gérer municipalité bi. Yaa ngi dégg? Looloo tax ñu doon kii rek, mais amuñu benn jafe-jafe ma ak moom. Man Tivaouane du ma fi amal kenn jafe-jafe. Bu doon loolu la tey ay ñoom grâce ak ay keneen ak keneen, yenn candidat yi may dal ci ñoom, mais du ma ko def.
Est-ce que yaa ngi xaar ay ñoom Diagne Sy Mbengue ak Seynabou Gueye Touré, ñëpp ñëw topp ci sa ginnaaw, ngeen ànd di wër département bi pour ngeen gagné ko?
Maa ngi koy xaar ak gëm ko nag, parce que man Diagne Sy seeti naa ko, waxtaan nanu, te it xamal na ma ni ma man Macky Sall moo nekk tête de liste. Man Macky Sall maa ko deseel, mais moom deseelatuma dara. Diagne Sy ni ma nag comme bokk na, même su bokkul woon, yow ni ma demee ak yow ak seen kër na ma fa meloon, ni ma mel ak sa papa Maysa, yow loo jàpp dama caa war a jàpp. Gën nag ñu bokk intercoalition. Xam kon kooku day ñëw. Bu dee ay Seynabou Gaye Touré ak ñeneen ak ñeneen, man dama jàpp ni rek boo amee doomu Tivaouane mu daan taxawal Tivaouane di nekk ci ay jafe-jafeem ba am na yu ci bari yoo xam ni ci moom la jaare saafarawu. Kooku pour man yow soo nekkul candidat, moom su nekkee candidat rek soutenir ko. Rawatina moom Seynabou Gaye Touré ci coalition Takku Wallu la bokk.
Ñoom est-ce que duñu dem bàyyi fii intercoalition bi, dem woteel seen liste boobu?
Non, loolu du am sens, parce que loolu ñoom bu ñu ko defee Waa Sàmm Sa Kàddu mën nañ leen ko def ñoom it, parce que intercoalition la. Am na ay département yoo xam ni sàmm sa bannière Sàmm Sa Kàddu moo fay dem, am yoo xam ni bannière Takku Wallu. Loolu logique boobu ñoom buñ ci duggee rek mën na leen indil ay difficultés, parce que tey jii fu mel ni tey Tiwaawan, xam nga listu Jàmm ak Njariñ man laa nekk, ku ma bëgg a votel ci liste boobu ngay voté. Mais listu Jàmm ak Njariñ boobu tey jii su fekkente ni ñoom liñ bu fekkee amuñu ci ñoom candidat ba tax wala soit ñu xaw a am ay jafe-jafe ak Amadou Ba ba ni dañuy sacrifier listu Jàmm ak Njariñ bu Tiwaawan, su boobaa Sàmm Sa Kàddu mën nañu def ñoom it de même ci ñoom ci beneen département boo xam ne mënoon nañ leen faa votel, ñu lànk votel Sàmm Sa Kàddu, parce que liste boo voté day dem liste nationale, day dem national. Bu dee ku mel ni Ablaye Ndiaye Ngalgou, man boog Massata Samb, Ablaye Ndiaye Ngalgou am naa ci moom estime boo xam ni xam naa ci moom courage, xam naa ci moom dëggu ak bëgg Tiwaawan. Man bu dul discipline de parti laa la wax de, li may wax day leer, bu dul discipline de parti, man ñeme naa fu mu ni mooy jiitu ma bàyyi ko mu jiitu, ma topp ci ginnaawam. Xamal tax? Parce que damaa gis li muy daj ci Tiwaawan te amul benn poste de responsabilité. Mësuma koo dégg mu wax lu ñaaw, mësuma koo dégg mu crash kenn. Ablaye foo ko déggee wax ju rafet ngay dégg mu génne ci gémmiñam. Est-ce que comprendre? Kooku man jàpp naa ni tamit Tiwaawan rek a ko ñor, te gis na ni daan naa taxawal Tiwaawan. Kon donc man jàpp naa ni kooku man maa ngi xaar soutien am ci man pour mu jàppale ñu, parce que li ñuy liggéey lépp Tiwaawan lañ koy liggéeyal. Man liggéeyalu ma sama bopp de, Tiwaawan laay liggéeyal, te moom gis naa li muy liggéey Tiwaawan. Kon donc ñu ngi koy lancer appel moom it mu ñëw jàppale ñu, ñu gagné, demaat continuer liggéey bi ñu doon defal Tiwaawan. Bu dee ñeneen ak ñeneen, muy le ministre d'État Abdou Ndéné, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, parce que ñoom ñoo bokk intercoalition bi. Kon donc ñun dama jàpp ni Tiwaawan, gis nga Tiwaawan boya boo gis nga waa Pastef yii, maa ngi seen sama frère Alioune Badara Mboup mu ngi ne ci réseaux sociaux yi di crash waa PUR yi, di crash Massata, te moom ñoo àndoon di campagne législative yi passé, moo ne woon suñ coordonnateur départemental bu Yewwi Askan Wi. Kon donc lu fi jar, lu ko fi jar, maanaam élection yi day passé, te moom ay mbokk lan, mbuubeen gi la dëkk. Affaire bi jaru ko. Man kenn du dégg ma wax Alioune Badara Mboup lu ñaaw, kenn du dégg ma wax ba keneen ak keneen ci Tiwaawan lu ñaaw, parce que ay doomi Tiwaawan la. Ni ma bëggee Tiwaawan laa leen bëggee. Yaa ngi dégg? Su ma sañoon dañuy ñëw ñu ànd bloc rayante pour Tiwaawan baax. Mais ku ne day wut kay, mais nan na ku ne wut rek, mais di personnaliser, di dem ci Facebook yi di yàq deru Massata, lu muy yàq Massata ak Diop Sy, loolu du débat. Ñoom ñu ngi noonu ànd ak Mimi Touré, ñu ngi noonu ànd ak Mary Teuw Niane, Abdourahmane Diouf mi nga xam taxaw na ni Ousmane Sonko li nga wax dara du ci dëgg, ñu ngi nii def ko ministre de l'Enseignement supérieur ak yeneen ak yeneen. Ñoo ngi nii di wër ci suuf léegi, di dem ci waa APR yi sax ñi mer, di dem di leen woo. Waaw, kooku nag wax dëgg Yàlla lu fi jar nekk waxante lu ñaaw. Non, gis nga élection yi day weesu. Gis nga man Massata, wallahi nekk député ak ñàkk koo nekk laa yemale. Loolu damaa bëgg ñu xam ko. Mais nag su ma sañoon dem assemblée yeggaleel li ma doon, parce que xam naa taxawaay ma am ci Tivaouane, xam naa ni su ma ko continuer leneen dina feeñ. Loolu rek la, mais du ay poste, du ay privilège wala dara, déedéet. Parce que ñun amoon nañ suñu métier, ñu ngi liggéey, yaa ngi dégg, Yàlla seetaanunu. Kon am na ci loo xam ni jaru ko quoi, nan ko rafetal daal. Man daal li may lancé yeneen candidats yi, ñun ñoo bokk Tivaouane. Man mënoon naa ñëw di leen sànni xel wana, mais du ma ko def, parce que ñoo bokk Tivaouane. Ëllëg da nga may xas, ñu daje ngay rus di sëgg, boo may xool di xaw a sëgg ak yooyu, jaru ko. Mieux vaut mun la poser question sa moroomu candidat, wax ci lu rafet rek, ki Yàlla ni mooy gagné mooy gagné.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, loolu la ñu indi woon tey pour waxtaanee kook honorable député. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm vraiment, di ñaan Yàlla mbir mi Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ni nag yeneen candidat yi nga xamante ni ñoo nekk yeneen coalition yi, ñu ngi leen di ubbil suñu bunt, di wax ni ñëw leen ñu waxtaane Tivaouane, parce que Tivaouane ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Comme ni nga ko waxee, élection yi day passé, ñu àndaat daje ci ngénte yi, daje ci takk yi, daje ci yenn cérémonie yi. Ki nga xam moom la Yàlla dogal ni moo war a représenté ci Tivaouane ci Assemblée nationale, Yàlla na ko Yàlla def ci jàmm ak salaam ci barke Yonent bi. Maa ngi lay sant baax, di la gërëm. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.